Jërëjëf Moustapha Guèye, jërëjëf Fama Thioune, Mado Diaw, maa ngi lay gërëm yow itam. Mbaye, maa ngi lay gërëm te di la sant.
Jërëjëf. Dama la doon wax pour nga présenter wu si kanamu amateurs yi ak téléspectateurs yi.
Fii laa juddoo, man doomu Ndar laa. Juddoo fii, nu yar ma, dalal ma alxuraan, ma jàngee ci kër kilifa diine yu bare, wàcc alxuraan comme tout bon Saint-Louisien, macha Allah, 10 at, 11 at, dal école Brière de l'Isle, jàng fa ba am certificat primaire 1951, jàll dem lycée technique, mooy Pétavin léegi, def fa 2 at. Déglu benn bés benn ministre de la communication bu tuddoon Lamine Diakhaté bu doon def benn éditorial ci weeru koor, ma dégg ni muy waxee rek, ma yeewu suba ni jàngeetuma école, damay dem liggéey rajo. J'étais le garçon bon à tout faire. Maay dox yonent yi, maay jëli añ yi, maay raxas ndab yi, maay attaaya, maay def tout, mais il a fallu parce que j'y croyais. Et grâce à Dieu, 10 ans après, benn bés Alioune Fall ñëw fa rek di def si benn réunion dans ses tournées directeur général. Il fut le premier directeur général de la radio. Boobu à Dakar, il n'y avait que la radio à la rue Parchappe. Alors mu ñëw, déggoo ma def journal bi, mu yeewu suba di féliciter suñu chef, naan que maa ngi laa gërëm ci initiative bi nga am, ndax journal bi ma di ki ko présenté mooy AP3 yu jógee Paris ñëw en vacances. Mun ko ah non, du ñooñu, ah monsieur le directeur général, kii c'est un apprenti qui s'appelle Golbert. Mun Golbert rek ma daw, defe dañ may dàq, dañ ma dàq rek R4 ba jàpp ma, indi ma, mu félicité ma. Bi mu ñibbee Dakar, Alioune Fall boobu mu defal ma décision, ma première décision administrative, wax ni daañu may fay weer bu dee bu nekk 4000 francs. Le premier mois bi ñu joxee 4000 bi, dama dawee rajo ba ci sama sunu kër, këpp sama kaw yaay, ni ko yaay fay nañu ma, jox ko 4000 francs yi. Mun ma jox ko sa papa, ma jox ko sama papa, sama papa ni ma dana barkeel, continue. Li ci des bare na. J'ai gravi tous les échelons en rajo ba Yàlla def bi may def, nekk naa directeur rajo Saint-Louis 3 ans, soogaa dem à la retraite, créé la première radio généraliste, plurielle, indépendante et libre, indi ko fi ci Ndar.
Doyen, dana la doon laaj, est-ce que yow amateur de lutte la?
Waaw, man sama nijaay mi ngi tudd Souleymane Ndoye, mooy sama càmmiñu yaay Fari Lobe Ndoye, ñu ko daan wax Souley Ndoye. Ci ñu daan jëkk bëri ci Ndar ci la bokk, tàngu ñoom Edouard Keita la ak Abdou Ñëmb. Boobu Souleymane Diaw mi ngi Waalo, Ousmane Ngom mi ngi génn, ñuy defee làmb ci sukku buur. Booba Ndar làmb dëgg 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 sukku buur dañ koy daan defee. Maa daan xotti bâche ak baatu butéel pour dugg di ko seetaan.
Ah oui.
Di topp mbër yi bu ñu jógee seen këram, leen di jëli, di topp ci bu ñu ñibbi ma toppate, bu ñu ñibbi su ma ñëwee ndoor ma bëgg dee. Dama teel a dugg ci ay affaire làmb.
Ah oui.
Dama ci teel a dugg nag ba maa seetaan làmb. Ñi di wax làmb ñëpp kenn judduwul.
Kon yow vrai amateur nga.
Waaw, dama ko bëgg, mooy man.
Donc mën nañu xam ni de temps en temps di nga dem seetaani ay làmb.
Mais làmb bu amee damay toog fii, damay 15 heures, 16 heures damay toog taal sama télé, sama soxnaa nga ne toog. Bu affiche làmb amee, sama xarit yëpp ñoo ngi may dégg de. Sama kër la ñu añ.
C'est ça.
Ceebu jën penn mbay bu dëgër laay toog. Mu mel ni ngénte, kër gi dafay toj. Man ambiance boobu may def noonu, préparation bi, añ beeg, préparer làmb ji, joxe nañu antenne bi, ngay zappé fii, dugg fii, kër kër fii, loolu moo ma ci neex. Mais bu ne noo ngi sëgg pour ma daw passion bi, damaa dem ca balcon ba wala ma toog ci mbedd bi ba ma dégg yooxu ba ni ko daan.
Reporter làmb ak reporter football, doyen, ban moo si gën a yomb?
Waa, reporter làmb moo gën jafe.
Pourquoi?
Ndax match de football cliché la. Ni ma koy defee fii ci Ndar, moom la ko anglais ba nekk Nigéria di defee, moom la ko marocain ba nekk Casablanca di defee, français ba ca Paris moom la koy defee, ka nekk Angleterre wala Chine moom la koy defee. Cliché la. Mais koo ci woon ni kay jël làmb ji, bokk na rek luy xar foofu fa xamu ko. Waaye man bu ñu tegee butéel yi ma leen di xool, ma koy toj.
Butéel bu njëkk, ñaareelu butéel bi Samba ka joxe, ba ma dem ba ka sotti bi moo ka Ibrahima ka def ci tànk yi. Ah, xoolal Samba mooy gas ba ngay tuura. Kooku xam-xamu lu ñuy nàmp ci ween la. Nu yar la ci boo ràññee nga gimmi di dem ak sa culture.
Mais liñ la xam si rajo bare na, li nga reporté si ay match de football bare na, mais est-ce que mos nga am émission lamb?
Ah oui, mais xale Fall yaa ngi maa bëgg laal de. Mais bi may def émission làmb, su ma ko waxee fii ñu bari daanu yéemu.
Ah ouais?
Waaw, man may def émission làmb ci Ndar laa wax. Ah, Alassane Taxi Fall, Alassane Taxi, mag ñi nekk di déglu ci Sénégal, bu ñu déggee li ma wax daan xam ne wax naa cosaan de. Moo daan rawante welo di raw ak Jola Lambal ak Thierno Sall, toll ca kaw, macha Allah, di doomu Ndar nag, bare xam-xam ci làmb. Moo daan def émission làmb ci rajo Saint-Louis. Man maa doon directeur des programmes, maay defar bàkk yi yëpp, maa ka génne, maay préparé bandi yëpp. Mariane si jox ma ko, bu ñëwee man ak moom ñu def la production. Su mënul ñëw, man maay présenté émission bi.
Kan mooy sa lutteur préféré, doyen?
Station bi ma nekk te sama yaay yar ma ci, ku ñëpp bokk doo am péete. Ñoom ñëpp ma leen bokk jur. Ba pare ñoom ñëpp nag aussi may ma occasion ma ñaan leen Yàlla, Yàlla guddal seen fan, barke leen seen liggéey.
Amiin.
Xam nga pourquoi?
Amiin. Ouais.
Ñoom ñëpp ñoo nga Dakar. Billaay Fall, maa ngi la giñal ni amu ci kenn ku Yàlla di indi ci Ndar, xaw ma ban mobile moo la fee indi, nga dugg ci oto nit ñi topp la, nga séenoo ma taxaw ci booru tali bi te cortège bi taxaw, nga wàcc, boo muy nuyu ñaar loxo nga may nuyu, sa papa ngay wax.
Ndeysaan.
Kon xale yi foog ma ñaan leen Yàlla, maa leen jur, dama leen bëgg.
Ah ouais. Ban combat moom moo la marqué dëgg-dëgg soo koy fàttaliku? Ban combat moo la gën a marqué, doyen?
Combat bi jëkk marqué boobu xale la, Edouard Keita Abdou Ñëmb, dañ doon léewtoo di léewtoo di léewtoo di léewtoo ba yàgg Abdou Ñëmb dafa yaroon wey ba mu gudd, mu def ci kaani, mu cabax ci bëtu Edouard Keita rek. Edouard yëkkati loxo ba, arbitre taxawal, arrêté, arrêté arbitre, arbitre arrêté ko, mu ñëw ba ci moom ni que gis nga man may bëre, moom mu may cabax, gis nga ni ma cabaxee. Arbitre bi bëgg wax, mun ko bul wax, yow Abdou Ñëmb da ngaa cabaxee, cabaxeel. Arbitre sifflé rek ñu commencé def nii, mais waa ji parce que cabaxoon na ko ba mu dem di réclamer, mu bëgg a cabaxaat bi mu ko nee tay rek mu jox ci loxo yi. Fa moon doole nag, macha Allah, di ko bës di ko bës di ko bës di ko bës ba mu toog ci suuf, mu fekk fa ni ko cëq mboq ko siggi ak moom, tànk yi laal tur suuf, mu ko dóor ci kot bi naan ka da ngay cabaxee dil cabaxee, da ngay cabaxee dil cabaxee.
Ah.
Daf kaa dóor ba mu ko bàyyee daf ko teg rek mu mel na ganaar goo sotti diwlin mëntul yëngu. Loolu daf ma marqué booba xale laa nag. Beneen bi quand même Moustapha Gueye Tyson. Moustapha Gueye sama xarit la,
Ndeysaan.
mais Tyson dama ko fan.
Ouais.
Ñoom ñaar ñu wane ni mbër lañu, ndax dañu yaru ba pare dafa am technique, dañu génne technique bu bëre ci li leen yar. Ku ci nekk la yar jàngal la bëre, da nga wane bés boobu sa mëneel. Ba pare ñu génne sportivité. Ma xool supporters yi ci ñaari camp yi, gisuma fenn violence. Sama xol dafa sedd ci loolu, parce que moi je suis un reporter de métier.
Absolument.
Loolu daf may frappé.
Doyen, ak expérience bi nga am, ban lutteur moom lañ mën a wax moom mooy le lutteur de tous les temps?
Am na lu ma fekkul de, waaye bu nu basé ci li waajur yi wax, ñaari mbër marqué noonu làmb, def nañ ci loo xam ne keneen dootu ko def ci àddina.
Mooy kan?
Falang ma doon xule, mbër dootul def li ñooñu def. Moo tax mag ñi ajoon Falang ak ma doon xule. Dans l'histoire, xaw ma vrai ou faux, mais dégg naa suñu sukk buur bii dans l'histoire ma doon xule mos na fi ñëw, nu jël barigo def ko ba mu fees dell ak suuf. Bi mu ko dóoree kurpañ, barigo bi dafa xar.
Ah ouais.
Nga xam ne Yàlla mën a maye. Kooku bu ko dóoree Golbert, fu Golbert jëm?
Bientôt saison bi ubbi, donc dana doon laaj doyen, yan affiche nga bëggoon promoteur yi tëgg ko?
Ñi bëggante daal nañ leen boole.
Ñi bëggante, nañ leen boole. Waaw, ñi bëggante, nañ leen boole.
Waaw.
Ñi ragalante, nañ leen làngal.
Pourquoi nu la leen langal ñi ragalante?
Ah, pour dëgg feeñ.
Ah.
Ku nekk yaa ngi tëgg sa dënn. Man la, man la, maa ko yor, maa ko mën.
Oui.
Làng mën naa nodd. Abdou Diouf ne woon na jàkk jaa ngi nii rek.
Oui.
Mu jeex tàkk.
Gis nañu noo ngi commencé tabax benn arène Dakar. Nu la doon laaj su fekkee ni yeneen régions yi amuñu arène, est-ce que du indi ay frustration ëllëg?
Déedéet. Kooku ci am frustration nag gàtt xel.
Pourquoi?
Mais mbër yi tax ñuy wax làmb yëpp, Ndakaaru la ñu nekk, ca capital ba fa lañ dëkk. Organe de presse yi gën a mag vulgariser làmb, joué ci rôle boo xamee ni je leur tire le chapeau. Ndakaaru la ñu nekk. Dakar, c'est la capitale du Sénégal. Ça fait plus de 2 millions d'habitants. Sponsors yi, Ndakaaru la ñu nekk. Nañu tabax arène bi foofu. Waaye plaire pour plaire rek dañuy def arène fu nekk.
Absolument.
Mukk, nañ ko tabax ca Ndakaaru, ca gëb la ga duy ci teen buntu baag.
Doyen, léegi doon la doon laaj rek sa dernier message.
Waaw, yóbbante bu mujj bi dama koy séddale ñu bari. Ñi nga xam ne ñooy fans yi ak supporters yi, nanu dimbali seen bopp, dimbali mbir yi, dimbali ñu ñun mag ñi, dimbali réew mi ba violence jeex tàkk. Suñu réew Sénégal ci bëj gànnaar ak saw jant Afrique mooy benn réew boo xam ne rek ñun def nañu, ànd nañu ak français yi 3 siècles, 300 at. Booy laajte nit ku ñuul gi fi gën a civilisé, muy sénégalais, dàq fi solu sénégalais, gën fi yeewu sénégalais. Buñ ko yàq. Loolu yëpp bu ñu la kaa bàkkee ba pare, foo tourné di toj, di saaga ak di xeex, sowaas nga. Du ngeen sowaas, gor ngeen, yaaram ngeen, nekk leen de grande dame et de bon gentleman. Bi ci des, maa ngi ko jëmale ci amateur yi ak sponsor yi.
Ouais.
Mën loo di grande société nekk ci biir réew mi nag, li ngaa jaay waa réew mi ngaa jaay waa réew mi moo kaa jënd, c'est l'argent du contribuable sénégalais. Ñu jël xaalis bi di nga transféré muy dem d'un pays à un autre, te duñ ko def ci li ñu gën a bëgg, li nga xam ne noo ko moom, mu di suñu làmb ji. Qu'on les oblige à sponsoriser et à parrainer. Ku bëgg akara da ngay ñeme kaani, da nga ko cee toj di ci bëgg jàmb ci daxaar mu am doole saf sap, ku lekk tàqamte ko.